Ay ca mbokk, yeewu leen ndax jàmm bi lang accident ba amoon fële ca Caajaay la ñuy dooree yëf yi. Juróomi nit ñoo ca mujjee ñàkk seenu bakkan, ñeent la woon, waaye jamono ji nag ka nga xamante ne si moo nekkoon chauffeuru kaaru Njaga Njaay ba mbëkkante woon nag bus ba, moom moom moo mujjee ñàkk bakkanam, daal di fekk ji ñeent ña nga xamante ne si ni nag ñàkkoon nañu seenu ko bakkan ci saa si. Nee nañ nag choc bu mitti mitti am violence moo amoon foofee ca Caajaay. Nee nañ nag benn auto particulier moo daal di mbëkkante woon, mbëkkante bu méttee métti ak benn Njaga Njaay. Ci noonee nag ñeenti bakkan daal di cay rot, blessé yu bari bari daal di cay am, ëpp na 20 ña nga xamante ne si ni nag ñoo ca daal di blessé. Waaye ca blessé yooyu nee nañ nag juróom benn ñoo ci nekk daal ci ab état critique boo xamante ne si ku leen tiim rek daal di yéemu. Fi mu ne nii nag chauffeur boobee sax ca blessé ya la bokkoon, ca sept blessé ya, waaye fi mu ne nii nag moo daal di wuyu ji boroomam, daal di bàyyi juróom benn ya ñu des foofee. Moom nag mu fekk ji ña nga xamante ne si ni nag ñoo faatu woon di ñeenti ñooñee, mu nekk nag juróom. Bilan baa ngay gën di diis, juróomi nit ñàkk nañ ca seen ko bakkan, blessé yu mitti mitti ci l'accident ba amoon foofee ca Caajaay. Lu ci am rek nag dinañu ci ñëwaat. Ñu waxit ca braquage ba amoon fële nag ca Tiwaawan. Nee nañ nag yëf ya mu nga amoon foofee rek ca 17 août googu, ab braquage bu miti miti amoon ca usine boobee nga xamante ne si nag ci wàllum suukar la ñuy yëngu. Nee nañ nag neuf individus ñoo fa duggoon, armé wu takku ba mel ni sayu naana defi kàggul, dugg fa nag daal di fay jël koppar gu bare bari. Ba tax na nag enquête ba nga xamante ni si ubbi nañu ko ci loolee lañ cay wax. Nee nañ nag ensemble personnel ba, maanaam ñay liggéeyee foofu yëpp ca usine ba, jël nañu leen, wax nañu ca. Waaye it nag ña nga xamante ne si ñoo fay liggéeyee daal di nañu leen di entendre. Ginnaaw loolee nag ca la ñu daal di def li nga xamante ne si ni nag mooy ay patrouille ngir nag daal di dugg ci biir zone yooyee, daal di mën a def li nga xamante ne si ni nag mooy assurer sécurité bi, daal di prévenir ay nouvel incident. Loolee tax daal ñuy nekk di fuy di wër ci biir zone yooyee, di xool daal lu fa louche. Ñoom ñooñee di ña nga xamante ne si ñoo def kati ñaawteef yi, ñu ngi ci seeni ay trousse. Lu ci mënti am rek dinañu ci nag ñëwaat. Ñu waxit ca acteur ba di Khalil Thiam, moom moomee nekk ci ab série bu siiw fii ci Sénégal. Ñu fas yéene ko condamné nag 15 fan ci ay fan yoo xam ne si da koy tëdd ca kaso wa, ndax daal infraction bu nga xamante ne si ne nag moom def na ko. Moom nag mu ngi wuyoo ci Modou Thioune, nekk ci série boobee ñu naan Babel. Nee nañ nag la mu def sax mooy daal dañu ko contrôler, ab contrôle routier bu ñu doon amal, mu daal di bañ ne du génne ay papier wam, ba pare nag fëx daw. Ñooñee topp ko di ay force de l'ordre. Bi ñu koy topp nag daanaka Rufisque la ñu ko daal di jàppee, muy ab infraction bu miti bu rëy. Ci noonee nag la ñu ko teg loxo, ñaan nañ ca njëkk, waaye nag nee nañu dit nul n'est excepté de la loi, maanaam nag amul kenn ku nga xamante ne si ni nag yoon daf lay daddee bàyyi nga siiw baa nga def leneen. Nag 15 fan la ñu ko daddee daan, yoon moo ko daan lu ni mel, 15 fan kaso la ko daddee daan ak ab amende, muy ndàmpaay lu muy joxe lu toll ci 300 000 francs CFA. Tambacounda, hivernage bi métti fa lool, juróom ci ay nit ñàkk nañ ci seenuk bakkan, am na ku ci électrocuté wu, am na ñu nga xamante ne si dañoo daddee lapp, am na ñu nga xamante ne si ni nag lii di ay mur di habitat ya ñoo daddee daanu ci seenuk kaw. Nee nañ daal particulièrement meurtrier l'hivernage 2025 foofee ca région bu Tambacounda. Conséquences ya nag miti na lool. 14 août taw bu miti ba mu fa tawoon rek, nee nañ nag mu ngay continuer di taw, juróomi nit ñàkk nañ ca seenuk bakkan dox ci ay fan képp nag. Nee nañ nag ñaar ñu nga xamante ne si ni nag ñoo bokk benn fan bu ñu daddee ñàkk seenuk bakkan. Nee nañ kenn ka di ab ressortissant guinéen, moom moomi ab boutique la doon gérer ca Afia, nekk ca commune bu Tambacounda, ñu doon ko wax i Diallo, moom moomee 18 ans, dafa ñàkk bakkanam ginnaaw nag bi mu électrocuté woo ab rallonge bu nekkoon ci biir ndox mi la doon manipuler, courant ba daddee koy jàpp foofee. Ci noonee nag ki nga xamante ne si ni nag mooy tuteur ba jéemoon na ko sauver ba sonn, waaye mënu ci woon dara. Corps ba sax nag la ñu génnee foofu yóbbu ko ca district sanitaire bala ñu ko transféré ca village natalam foofee ca Guinée. Sinthiou Mamadou it di Sinthiou Malem, am na it ku fa ñàkkoon bakkanam, ñu doon ko wax Alassane Koita, moom moomee la ko rey sax mooy dafa daal di lapp, ndax daal ca pâturage la dem woon ak ay juram. Ci noonee nag nee nañu daal mu gis ab marigot bëggoon caa dugg nag pour féexlu, ca la nag daal di labee, ndax ndoxum taw mu bari ma fa taaju woon, ca la daal di labee. Xale ya nag daw nañu woowu seeni ay parents, mais nag fekk na c'était trop tard, moom ñàkk na bakkanam. Ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne si it ñàkk nañu seen ko bakkana foofee. Am na benn femme boo xamante ne si nag am na 60 12 at di 62 ans, ca Medina Koura la ñàkkee bakkanam moom moomee. Waaye itam na benn xale boo xamante ne si nag 4 ans la daal di am, ca Lofé la daal di ñàkkee bakkanam, moom nag mur ba moo daanu ca kawam. Waaye it kii di jaaykatu këriñ boobee ñu naan Bandiagara fële ca Bandiagara autant, moom it foofee la ñàkkee bakkanam, moom it li nga xamante ne si mooy mur moo daal di daanu fa nga xamante ne si ni nag mooy ci kawam. Loolu yëpp di ay musiba yu am rek ci nawet bi, di ñaan mu daal di ca yam. Ñu waxit ci wàllum trafic de crack foofee ca Ngoro, police daal di teg loxo ñaar ñu nekkoon en plein transaction, maanaam nag di ko jokkalante nii. Naay sa brigade régionale des stupéfiants bu Dakar OCRTIS, ñoom ñooñee ñoo daal di teg loxo 23 heures fële ca Ngor ñaari nit ñu yor cinq pierres de crack, ginnaaw ab dénonciation bu nga xamante ne si ni daal amal nañu ko foofee ca jardin public ba. Agent yi nag ñoo daal di dem sur place, fekk ñaari suspect ñu toog ci wetu PGO wala ci benn PGO bu nekk foofee di ko jokkalante drogue bi, xaalis bi, téléphone yi, oto yi, yooyu yëpp saisir nañu ko ngir daal enquête bi ba keroog rek muy pare. Ñoom ñaari jël nañu leen daal di leen di placer en garde à vue. Enquête baa ngay gën di wëyandi di dem. Bu ndox tolle ci baat daañu xam ndax ñoom ñooñu am nañu ay complice am déet. Géej waay tamit ñu wax lu fa am, nee nañ rek ci laps de temps ay quelques waxtu rek am na ñett ñu ñàkk seen ko bakkan ca plage yooyee. Géej waay nag ñetti nit en l'espace de quelques heures ca plage yu Dakar yooyee. Bi ci njëkk nag di plage bu Gàddaay, nee nañ ab menuisier métallique bu toll ci 23 ans, 23 at la ñu fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam. Moom moomee nag vague sax dafa pertoon pied, vague yi ñoo ko daal di yàbbi waat quelques heures après. Nee nañ nag ñu dem ba fële ca Wàkki Nimzaat, ab taalibe bu toll ci 12 at nekk nag ab pensionnaire ca daara bu nekk foofee ca Diso, nee nañu moom it dafa daal di lap lap bu miti miti. Waaye it fële ca Amo 5 tamit am na benn adolescent bu toll ci 13 ans, moom moomee nee nañ nag mu nga admis en classe de sixième, maanaam nag certificat lay doora am. Ca noonee nag la ñu ko fekk moom tamit mu daal di ñàkk bakkanam. Néew ba sax dañu ko nag daal di repêché, daal di ko yóbbu ca structure de santé, waaye nag fekk nañ musiba mbaba kumba bi daal di am ba pare. Mu nekk nag ñetti drame yu tiis yu métti, ay lapp yu nga xamante ne si am na foofe rek ci plage yu nekk foofee, ba tax na nag askan wa ñëpp nag dañu daal di jaxle, waaye it dañu daal di tiite ci li nga xamante ne si ni nag mooy jëf jile. Ñu wax it fële ca Balakantu, nee nañ nag Balantankunda, nee nañ nag 764 têtes de bétail yu nga xamante ne si ni nag dañu ko fa daal di sàcc, maanaam daal ay jur lu toll ci 764 jur jël nañu ko fa, jëm ci ay xar, ay nag ak ki bëy, ñu daal di koy sàcc foofee. Éleveur ya nekk foofee nag ñoom daal nee nañ nag dañu sonn, dañu tay, dañu maar. État nag na jukk ngir wallu leen, daal di yëkkati li nga xamante ne si mooy seen ay souffrance, teg fa sécurité. Waaye laa daal ñoom sonn nañu, loolee lañ ca mën a wax, ndax daal fi mu ne nii nee nañ daal ci désespoir bu mité miti la ñuy dëkkee, ndax fu ñu toll ñu ngay sàcc seeni jur te mënuñu caa wax lenn lenn. Nee nañ nag lañ ca jël kenn xamul rek nu mu toll ci wàllum bovin ak ay ruminant, maanaam ruminant confondu yi, bokk na ci xar, bokk na ci bëy, bokk na ci nag, yooyu yëpp ñu di ko fa sàcc, ay vol répété. Bu ñu ko fa sàcc nag daanaka lañ cay gis dara bari wu ca. Comité de vigilance ba nag di woote naan nañu vigilant, parce que nit ñi daal jamono ji ñu ngay nekk di def la nga xamante ne si ni nag mooy càccug jur gu bare bari. Mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk yi, fan yi moom dëkk bi tàng na de. Yal nañ Yàlla dolli sutura te buy ñëw mu fekk ñu lu neex Yàlla rek, loolu day jara ñaan. Fi mu ne moom dëkk bi tàng na jër jër jër, surtout lap yi ma gis ak ñi ñàkk seen bakkan ci taw yi. Xoolal ndeysaan, boobu ba tey gisuñu taw, dégguñu taw, ñuy jàmbat naan dafa war a taw, dafa war a lii ndeysaan. Te effectivement dafa war a taw, parce que tamit bu tawul jur yi duñu ñor, muy jiw yi autant duñu ñor. Bu jiw yi ñorul mën na indi catastrophe naturelle, famine, yooyu noonu yëpp mën na ci am, xiif, te loolu kenn bëggu ko. Mais tamit am na ci ñoo xamante ne si ndeysaan bëgguñu taw parce que seen kër bu dee dafay senn wala nga am yenn kii ni doo bëgg taw, mais bu tawul tàngoor bi tamit du deñ. Moo tax bi ñu ko gisulee ñu di ko ñaan, bi ñu ko ñaanee ndeysaan ñëw na, waaye tamit am na ci ay musiba yu mu àndal. Yal nañu ko Yàlla fankal, waaye nag ñii ci ñàkk seenu bakkan miti na trop, surtout nag côté Tamba li fay taw, li muy taw dafa bari. Dégg naa ñi nga xamante ne si taw bi nangu na seen kër yi rek, kenn mënuñ laa wax nu mu toll, bari na bari goo xamante ne si, rawatina nag ñi nga xamante ne si ndeysaan dañuy lapp wala ñu daane ci ndox yi. Xoolal kii rallonge la yoroon. Attention, buy taw téléphone dañu koy tere nga di ko yor.
Ay rallonge, affaire courant dañu koy tere. En général, boo seetloo sax, bu tawee bu fort wala ngelaw li fort rek, da ngay gis courant bi day coupé, sûrement pour protéger nit ñi la, n'est-ce pas? Courant dafa sensible, ndox sensible, te ku nekk xam nga ne courant ak ndox àndul. Waroo yëkkati rallonge di ko manipuler wala ngay yor téléphone di branché di charger. Loolu noonu yëpp wóorul, mën na indil ay musiba yoo xamante ne si yow doo xam foo koy waxee, n'est-ce pas? Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne si noonu la ñuy manier, nu mu tudd sax, électrique yeeg yooyu noonu, maanaam outil électrique yi, ay rallonge, ay télé, ah, ay wifi yooyu yi nga xam ne dañ koy branché, c'est pas sûr. Ak dënnu yi, ngelaw yi, ah, téléphone bi nga yor nii sax, c'est pas sûr. Rawatina nag boo nekkee ci mbedd, ñu naan la bul taxaw ci taatu garab, yooyu noonu yëpp wóorul parce que dënnu yi ñoo tax, n'est-ce pas? Foudre bi am, man gis naa ba tàyyi comme ci rey. Ndeysaan, am na rek ku ci foudre bi rey temps yee côté wàq Nimzaat gii ñu wax ni fala kii labe si tamit am na foudre bi ku mu fa rayoon, benn charretier, fekk muy taw nii, ndeysaan, moom tamit foudre bi daal di koy laal, muy dënnu bi. Xam naa, xam nga dënnu ci plage yi lay wàcc, mu daal di ko fay laal foofu, moom tamit mu ñàkk bakkanam. Xam nga ni loolu dafa metti, mbokk internet yi. Mais daal nañu vigilant. Te aussi tamit bu fekkente ne ñu ngi ci nawet, plage moom, est-ce que nit wut na fa dara? D'accord naa tànk na, mais jamono ji da ngay xalaat ni que yow boo demee fee nii, kii mën na la faa bett, nu mu tudd sax, taw, te bu la fa taw bettee ci ay musiba rek lay nekk, n'est-ce pas? Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ah, je pense que ni ay nu mu tudd sax, nawet moom, jamono ji ñu toll ni moom, nit wutul dara ci plage ba. Nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Géej gi agité na, gis ngeen géej gi ni mu commencé di avancer jëm ci côté Thiaro yooyu noonu, waa koñ yooyu tamit noonu la ñu sonnee. Géej gi mayu leen dara, mu ngi avancé di lekk seen kër yi di ko nangu. Géej gi instant yi dafa agité. Kon xale yi ay 12 ans, 13 ans wutuñu dara si plage yi, ñoo xamante ne ñu gaaw perte pied, ndeysaan, te duñu am ku leen sauver. Loolu wutuñu foofu noonu dara. Maître nageur yi aussi tamit nañuy doxantu foofu noonu, bu fekkente ne daf ci am ñoo xamante ne si état da leen di fay, bien sûr, nañuy doxantu foofu di dimbali nit ñi bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ku ci mel ni Abdourazakh Seck, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdourazakh, ci loo ne bàyyi ci jëpp jàmm depuis Anen Thiès. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Laxaat, si loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Ma Mahi Faye, ziar naa la tamit bu wér a wér. Faye Biram Penda Waagaan, ci loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Gros bisous à toi aussi. Saliou Silla, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Saliou, ci loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Harouna Ka, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ci loo ne bàyyi ngi ci jàmm. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar tamit, yàgg fi lool te wér. Boniface Ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi koy ziar bu baax a baax aussi tamit. Pape Sow, Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Kevin Maysa, ziar naa la tamit bu wér a wér, di la souhaiter bon début de semaine. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar depuis la Mauritanie, merci beaucoup. Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Déggal loolu, merci à toi. Yéen da ngeen baax seen jaali Demba Sène. Yéli Fall, sama xarit, ça va? Am naa jàmm bu baax. Yow nag ba am nga jàmm bu baax, Yéli. Ousmane Seydi, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ousmane, ci loone mbaa yaa ngi ci jàmm depuis Mali, Sénégal frontière ba. Ana waa foofu, ba ñëpp a ngi ci jàmm. Balla Jaxate, Balla, maa ngi lay ziar. Jaxate ka ba Yéli, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Ziar naa la bu wér a wér. Cheikh Tidiane, ziar naa ko bu wér a wér. Pape Cissé, Pape, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Cissé Cissé bi, merci beaucoup à toi. Talla Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Helcom tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Talla 1, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ci loone bàyyi ngi ci jàmm. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel rek di seetaan, maa ngi leen di ziar. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Fu waay mënti nekk rek, na moytu li nga xamante ne si mooy plage yi, waaye tamit na moytu li nga xamante ne si mooy courant bi. Courant bi baaxul ak li nga xamante ne si mooy ndoxu taw yi. Nañ ci tàggat xale yi, tàggat ci ñëpp. Te surtout nag, la plupart du temps ay xale rek lay rey, parce que ndeysaan xale yi ñoo xamul dara, xale yi ñoom ñoo conscient wul, c'est pour ça. Mais tey ji bu ñu leen di conscientiser, di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ni que lii baax na, lii baaxul.
Téléphone bi naam accro nañ ci téléphone, mais buy taw tamit nañu teg suñu téléphone, jéem a tëdd wala ñu jéem a waxtaan wala ñu jéem a julli wala je sais pas, ñu jéem a am beneen activité rek ci taw bi. Dinay baax trop trop ñu teg li nga xamante ne si mooy électroménager yëpp, ñu teg ko à côté, comme ça nga xamante ne si rek kenn du loru, kenn du am problème. Surtout nag affaire wu lakk yeeg courant yi di électrocuté waateeg yooyu noonu, bu tawee rek lépp dafay sensible, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk internet. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli xéwal, te Yàlla mi mën a sàmm aussi tamit, Yàlla na rek suñu borom daal di ñuy sàmmal boppam. Moom rek moo mën a sàmm, wax dëgg neex Yàlla, dañuy sonn ni rek, mais moom moo mën a sàmm. Amaana ñun ñëpp bind na li nga xamante ne si moo ñu dal ba pare, mais moom mi mën a sàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam daal. Loole rek moo jara ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay ca, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allahu rabi ci beneen revue. Ay ca, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.